عازني الباقي من الشيطان
عند مماتي وفي الأوطان. عازني الباقي من الشيطان عند مماتي وفي الأوطان. عازني الباقي من الشيطان.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe, ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax. Siyaar bi si jële Sëñ Muntaxa Basiru, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wër. Noonu lañ koy siyaare Sëriñ Cheikh Jëmm, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wër, di ko ñaanal suñu yaakaar tey ëllëg Baye Cheikh Mbacke Lo, mu yàgg fi loolu te wër. Mbokk jullit yi rek, tey ñu ngi woon suñu télévision Ifada TV di fas yéene ànd ak yéen jàngaleeb sëriñ bi, lu si mën reportage, màggal, gàmmu, cant annuel, ziar. Di fas yéene tamit fépp foo xam ne kilifa diine mu ngi fa, bëgg nañ fa dem ñu waxtaan bu baax ab sëriñ bi si jaar-jaar bi, si lépp la nga xamante sëriñ bi jaar na fa, lépp loo xam ne sëriñ bi def na ko, bëgg nañ dem si kilifa yi ñu waxtaan si sëriñ bi. Seen mbokk, seen taalibe Baye Waly Diop moo fi jaaroon di wax, moo nekkoon si kàddu bi. Di sax ngeen abonné si Ifada TV. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
عازني الباقي من الشيطان
عند مماتي وفي الأوطان. عازني الباقي من الشيطان عند مماتي وفي الأوطان. عازني الباقي من الشيطان.